Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, xadiisub juróom benneel. Xan Anas ibni Malik radiallahu anhu qaala qaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ne: marartu, romb naa, laylata usriya, guddi ga nga xam ne rañaaneef na bii ak man, bi rijaalin, ci ay góor, toqaradu, def na siso, shafaahum, seeni tuñ, bi maqaarida, ci ay siso, mina naari, ci sawara. Fa qultu, ma wax: man haulaay, ñan ñooy ñii, yaa Jibrilu, yoo Jibril? Fa qaala, mu ne: haulaay, ñii, xutabaaw, mooy way xutba ña ñay waare di woote ci Yàlla, min ummatika, ci saw xeet, alladina, ñooy ña nga xam ne yaquluuna, danañ wax, wala yafaluun, te duñu def, wa yaqra'uuna, te ñu jàng, kitaaballahi, téereb Yàlla bi, wala yaamaluun, te duñu ko jëfe. Anas ne yonent bi daa waxoon ne guddi ga ma rañaane day, dañ ma wan aw nit ñoo xam ne dañ leen di mbugal mbugal mu metti, ndax day mel ni ay siso yuñ jëlee sawara lañuy jël di siso seeni tuñ ak seeni làmmiñ di ko daggate. Mbugal moom daal lañ leen di mbugal. Ma jaaxle lool ne: Jibril, ñii moom ñooy ñan ak lu tax ñu leen di mbugal mbugal mu metti mi? Jibril ne ma: ñii de daal, ñii de na nga xam ne ci saw xeet lañ bokk, waaye nag ñoom ñooy ñi nga xam ne dañ daa digal nit ñi lu baax te daawuñ ko def, daañ leen tere lu bon te daawuñ ko bàyyi, mënoon alxuraan lool, xam li Yàlla wax ci alxuraan lépp, dégg ko te daawuñ ko jëfe. Ñii daal lañuy mbugal mbugal mii. Xadiis bi kon ak tëkku la rek ci koo xam ne daa xam di xamle, di wax nit ñi lu baax, di leen waar, te lam leen digal du ca def dara, di leen tere te lam leen tere bàyyiwu ko. Mel ne am na beneen xadiis boo xam ne yonent bi da ciy wax ne aw nit ëllëg di yemal xiyaam, maanaam bu ñuy dem àjjana dem àjjana, ñu dem sawara dem sawara, da nga gis am ñu nekk àjjana yër waa sawara, am ñu fa gis ñoo xam ne dañuy jaaxle lool, ne leen: waaw yéen, lan moo leen indi fii, lan moo leen dugal sawara? Ndax ñun sax suñ dugg àjjana gii daanaka ci yéen la sababoo, ndax yéen ñu daa wax lu baax ñu di ko topp di ko def, ngeen di ñu tere ñu koy wattandiku, looloo tax sax ñu dugg àjjana gi. Bu ko defee ñu tontu daal di ànd ak gàcce lool, ne leen: ñun kat loolu moo ñu dugal fii, ndax lu baax lañ leen daan digal kat daawuñ ko def, lu bon lañ leen daan tere it daawuñ ko bàyyi. Ki tudd Fudayl ibn Iyaad di ku baax daana wax ne day ëllëg yawmal xiyaam sunu boroom xam-xam yi nga xam ne ay saay-saay lañu woon, seen xam-xam jubluwuñ ci woon Yàlla, Yàlla ñoom lay njëkk xisaab, balaa xisaab ñi jaamu xërëm sax ñoom lay njëkk xisaab. Balaxani anna al fasaxa min al ulama yabda'u bihim yawma al qiyaama qabla habadati al awsaan. Ka tudd Xaatim al Asam daana wax ne ëllëg yawmal xiyaam day ka fay gën a tar ak perte ak gàcc mooy koo xam ne da doon jàngal nit ñi, nit ñi jàng jëfe, moom nag jëfewut, nga xam ne moom moo sabab texe nit ñi ba noppi nag alku moom. Kooku nee na moom moo gën a perte foofa.